Yaa ngi en direct projet bi nga xam ne Ousmane Sonko moom la joxe. Nag ñu ko yow.
Neex moom Macky Sall dafa soow. Macky Sall na wàcc, Sonko yéeg, maa wax loolu.
Dafa seer, dëkk bi dafa metti. Ba dee turaamul jàpp doomu jàmbur yi ni leen rab ci koso bi. Te fu mu xam ne ëppoo sàng rek, xam ne kii war na ko mën a sonal, mu jàpp ko ni ko rab ci koso bi. Loolu du yoon. Du moom kese moo war a bëre. Waaw, dafa war a bàyyi ñeneen ñi ñu bëre. Nga xam ne combat bi dafa yaatu. Ñëpp defoon ni moom, comme moom du toog fi mu toog nii tey. Waaw. Asalaam.
Dégg ngeen ko, bu fekkee rek am ngeen leneen lu ko laaj, bala ñu bàyyi.
Acca Seydina Ousmane Sourang.
Waaw.
Seydina Ousmane.
Cheikh Moustapha.
Waa nan nga gisee foofu ni nga ko dundee, ndax ndaw ñi ñoo ëpp ñu génn ci tëli bi wala mag ñi ñoo génn?
Waaw, man naa nag jamono bi fi ma taxaw nii, ndaw ñi ñoo ëpp mag ñi. Ndaw ñi ñoo ëpp mag ñi. Xale jigéen da nga gis koo xam ne 5 ans, 6 ans ci la toll. Xale bi kaay kaay, na nga def? Yaa ngi en direct Baol Média, lan moo tax nga génn ma rafetlu? Xam naa moom mu mel ni li mu wax, waaye xale bu ndaw. Moustapha, li ma gis fii daal xam naa ne yéeme na bàgg ci loolu. Soxna si, na nga def? Yaa ngi en direct Baol Média. Projet bi nga xam ne moom Ousmane Sonko joxe, ñu koy def.
Neex neex neex. Waaw. Ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci. Affaire bi dafa neex. Waaw, Macky Sall la jógee fii.
Est-ce que du ñoom Seydina Ousmane Sourang?
Macky jógal fii.
Seydina Ousmane.
Sonko laa di yéeg, Sonko laa di yéeg, Sonko laa di yéeg. Waaw.
Borom ba, na nga def? Yaa ngi en direct Baol Média, ñu gis nga yor ñaari ci biir cin bu mag ak bu ndaw. Yaa ngi en direct, naka nga dundee concept bi? Ah, moom mu mel ni mooy.
Acca Seydina Ousmane Sourang.
Mu mel ni li ma gën a ragal fii mooy Mbàkki Tuubaa yi. Ni ñuy dawee fii ci kaw télé bi. Xaaral ma jéem a jéggi ndànk, xool waa côté bi ñoom itam naka nga defee. Ku baax, na nga def? Maa laaj la tuuti, yaa ngi en direct Baol Média, concept bi nga xam ne moom Ousmane Sonko joxe, naka nga ko dundee yow? Nga door a wàcc yow.
Acca Seydina Ousmane.
Mu mel ni kooku day door a wàcc, waaye Cheikh Moustapha rek may may rek. May ma jéggi, may ma jéggi fii, may ma jéggi fii ndànk, ndax li may Mbàkki Tuubaa yeeg yi ni mel.
Sëñ Fallou.
Day mel ni Seydina Ousmane.
Aha, allez-y.
Seydina Ousmane, day mel ni fi nga nekk xaw na bëri kii de ambiance de.
Waaw. Apprenti, may ma tuuti rek. Aha, ku baax, na nga def? Concept bi nga xam ne moom Ousmane Sonko joxe, yaa ngi en direct Baol Média, naka nga ko dundee yéen apprenti yi? Concept bi nga xam ne ni moom Ousmane Sonko joxe, yéen naka ngeen ko dundee yéen ñi nga xam ne ay apprenti ngeen? Waaw.
Waxal ak booy boobu, waxal ak booy bi.
Waaw. Ci na ngeen def?
D'accord.
Maa ngi leen siyaar, yéen a ngi en direct ci Baol Média, ku ci bëgg addu rek, concept bi nga xam ne moom Ousmane Sonko joxe, kenn ku ci ne naka nga ko dundee.
Ca Seydina Ousmane Sourang.
Kon Moustapha, xam naa damay xool beneen, dafa mel ni ñii dañoo xaw a.
Waaw, xam nga Waaw, xam nga mbir mi nag moom, comme c'est la première fois ñu gis ko ci réew mi, da leen di jaaxal.
xaw a ragal tuuti daal.
Yaakaar naa ñi juddu année 60 moom, maanaam bàyyiwuñ ko xel. Comme mi ngi doog am, day jaaxal gaañ. Cheikh Modou Fadel dana jox kàddu gi tuuti, bu ko defee nan nga gisee li nga xam ne moom la Ousmane Sonko santaane woon. Nga gis peuple bi wàcc, ñi ci ëpp doole nag ay ndaw lañ, muy xale yi di jeunes yi. Nga gis ni ñoo amee li nga xam ne moo di kàddu gi. Tey wax ma sa ëllëgu réew, wax ma say ndaw, ma wax la sa ëllëgu réew, nga gis ni ndaw ñi ni ñu wàccee ci réew mi.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Comme
Taxawal, ma benn interview rek waaye. Taxawal, taxawal. Waaw. Allo.
Acca Seydina Ousmane, bisimilah.
Waaw, waaw, may ma ma jël borom moto bi, borom moto seeral.
Acca, tafadal.
Yaa ngi en direct Baol Média. Mu mel ni yaa ngi dawal di klaxonné, yow dafa mel ni, waaw, dafa mel ni dafa yàkkamti, kon nañ ko bàyyi ngeen àggale, jël leen, jël leen.
Acca sëñ Fallou.
Jërëjëf sëñ Moustapha. Sëñ Moustapha, mu mel ni tey jii buñ sukkandikoo ci génnum ndaw ñi, waaye itam sukkandiku ci interview yi nga xamante ni Seydina Ousmane jot na ko def, dafay mel ni ndaw ñi li leen gën a marqué tax ñu génn mooy dañu sonn ci njiitu réew mi. Ndax boo xoolee ñoom ñi wax ñëpp loolu la ñu wax, ni muy doxalee ci nooteel gi nga xamante ni mu ngi koy noot ñi ngi mu séqal mbir mi. Ndax dafay mel ni bëggul wujju daal. Loolu la booy di wax, nooteel gi dafa doy, ku wax mu jàpp tëj, ba pare di dund gi seer. Est-ce que tamit sëñ Moustapha jotul le président Macky Sall visé ci mbir mi nga xamante ne xew na ci, mu xoolaat dëgg-dëgg askan bi mu jàppoon ne dañuy nelaw? Parce que dama koy faral di wax, politiciens dañoo jàpp ne jeunesse bi dañuy nelaw, te alors que jeunesse bi nelawuñu. Ñu ngi xool seen réew, mujj gi fan la jëm, mais aussi ñu ngi xool seen réew ban solution lañ ci mën a am tey pour tout defar. Est-ce que jotul tey le président moom boppam mu visé wu ci lii xew tey ji, jànge ci, mais ut ci ay organisation yu normal yoo xamante ni tey dina tax askan bi dootuñu réagir comme nii ñuy réagir di wax yenn kàddu yi ci moom?
Acca waa, loolu moom lu mat a bàyyi xel la, waaye tamit luñ mat a seetantal la, ndax comme ndaw ñi ko faloon ñoo taxawaat ci biti di ko yuuxu, maanaam da di loxo ya la doon tàcc, bu demee nag ba di la sànni xeer, kon yaakaar naa ni loolu moom xel mën na ca daal di tey. Te lii it comme mësul am ci Sénégal, ndaw ñi ko gis da leen di jaaxal. Dana am ñoo xam tamit dina leen yéem, muy tëgg lu mel ni ay kibéer cin, te ku ne xam na conséquence bi ci nekk. Rawatina ci jamono nawet bii nga xam ni moom la ñu nekk. Mu nekk problème boo xam ni posé na ñetti problème yoo xam ni wala ñetti question yoo xam ni def na taxaw seetlu. Ndax benn mooy dana daane nguur. En plus tamit mën na yóbbu réew ci deltu ginnaaw.
Ñu bokk xel. Mën na yóbbu réew it ci loolu loo xam ne maanaam day taxaw ci taxawaay wàllum xiif ak dund bu jafe, maanaam ci cadre ndóol. La ca gën a doy waar it mën na woo tamit, comme ni nga ko waxee, des fois ay rab wala léeg-léeg ci ay junne yoo xam ne xëy na lu mel ni bur yi moo leen gënal ak dal. Su boobaa nga dàkk nag la nga xam ne moom la ñuy suturloo nga di ko fëggit, benn problème la ci. Xëy na nag Ousmane Sonko la tax mu ko def, xëy na moo ko xam, waaye population bi dëgg-dëgg am na ci loo xam ne ñoom da leen ump, parce que mosuñoo gis lu mel nii. C'est la première fois ñu gis ko cim réew wala opposition def lu mel nii, ñëpp wuy si ko. Waaye man li ma ci yéemba yéema mooy ni ko nit ñi déggalee ci kaddu.
Surtout.
Surtout loolu tamit jaaxal na ma. Kon war nañu xool ndax Ousmane Sonko lim ñuy digal njariñul askan wi la wala intérêt boppam la. Loolu tamit jar na def surtout taxaw seetlu.
Xam nga wax naa ko léegi nii. Nit day am fu muy toll, xaw ma suñu borom moo koy def. Xaw ma ay mbiri boppam la yoo xamante ni moo koy may benn parole bi ba heure bu waxee rek, nit ñi dootuñu ci bàyyi xel. Ndax boo xoolee nit ñi léegi waxam ay waxam, à chaque fois bu ko waxee rek ñoom xoolatuñu la muy jur, lam leen di jural ñoom personnellement, mais ñoom l'essentiel nañ ko def, après lu xew baax na. Mu nekk loo xamante ni à chaque fois tamit dama koy rappeler ñi nga xamante ni tey ñooy déglu ndigal loolu di ko jëfee, parce que tamit des fois day fu muy toll da ngay xool yow intérêt réew mi, ndax lii ñu def nii, lii mu ñu def loo intérêt réew mi la wala intérêt personnel am la, ndax lii nii tey bu ñu ko defee ñun dinañ ci am.
Acca tuuti ma xool Seydina Ousmane, Seydina Ousmane Sourang.
Waaw koy Cheikh Moustapha.
Maa ngi lay nuyu di la siyaar. Jamono bi tembe fooy àddoo ñuy teewlu?
Jamono bi ñu tembe dama mel dafa def déplacement tuuti wàññeekuwaat. Ndax dafa bëggoon a doxantu ba ñaari Baay Faal xam la fa xew. Waaye dafa mel ne damaa gis ne fii dafa am benn bruit bu ndaw daal, moo tax ma fekk di xool ba xam oto yi ma gis, ndax dama gis sànq ñaar oto yu gaare. May xel yaar naan police wala du police, ndax léeg-léeg ñoom itam mën nañoo siwlu ñoo di def seen liggéey yu ni mel. Moo taxoon ma daal di tourné waat ñaar fekk di xool. Waaye daal jamono bi ma gis dafa mel ni ñi ngi wàññeeku ndànk-ndànk di delluwaat seen kër, di génnaat ndànk-ndànk. Waaye daal xale yi xam naa ne béy gi moom fu ko waaye takk itam passé na ko, Cheikh Moustapha.
Acca, est-ce que du kon 10 minutes yi leen seen leader Ousmane Sonko digaloon, xanaa est-ce que 10 minutes yi moo tax ñu bëgg a départ dellu ci kër yi? Seydina Ousmane, kon xam naa rek.
Waaw, xaaral ma xool sama waa ji toog ba xam nangoo ma interview ku baax na rek. Conseil ba nga xam ne moom la Ousmane Sonko joxe nag nga koy yaa ngi en direct Baol Média.
Dégg nga ko doon laaj yeneen gars yi rek.
Ah waaw, ak ah.
Acca.
Ah.
Gars yi.
Gars yi, waaw, kon Cheikh Moustapha dama lay jébal antenne bi ci kanam tuuti. Ma xool gars yi ba xam Luñ wax.
Acca. Acca, ma ngoog, jërëjëf. Acca, kon sëñ Fallou, xam naa rapidement rek su ko defee, xam naa ni mu nekk lu am solo, nekk tamit lu doy doy waar. Lenn nag naa la ko xamal. Gàllaaj mën na loolu. Man xam naa ne gàllaaj mën nga doon porteur de voix boo xam ni saa boo àddoo sa kaddu comme dënnu ci xol yi doomu aadama yi. Ala kulli di nga ko jëfee. Xaw ma nag da koo am wala amu ko. Xam naa ci yoon boo xam ne daal ala kulli xalin moom sa kaddu moom mooy raw dënnu ci xolu doomu aadama yi. Acca, dafa
Xam nga sëñ Moussa, politique dafa doy waar. Ku nekk ak stratégie ba muy jaar. Te tey des fois da ngay dégg ñuy wax yëkkati yenn carte di ko teg ci njiitu réew mi, naan ay carte du ko fi jëlee, parce que dafa gëm lii, dafa gëm lee. Mu dem ba maanaam politique bi léegi tegatuñ ko ci ay kaddu rek. Am na yeneen stratégie yoo xamante ni nga xam ak nga ñàkk xam, ñoom ñu ngi koy doxee. Mais ñun ñi nga xamante tey ñooy askan bi, war nañu poser question ci li nga xamante ni tey ñoom ñu koy imposer. Ana lan lañ ñuy imposer? Mooy est-ce que ñun lii ñu ñuy imposer nekk na loo xamante ni tey moo gën ci ñun? Est-ce que lii mu ñu imposer nekk nañ loo xamante ni après ñun conséquence bi ñun dinañ ko mën a subir, mu nekk conséquence boo xamante dina gën ci ñun? Ñun nekkatuñ foofu. Fi ñu nekk mooy lu président Ousmane Sonko wax, askan bi dañ koy def. Mais aussi askan bi tamit li ko ci gën a dooleel ci li nga xamante tey bu waxee dara askan bi yëpp jóg def ko, li ko ci gën a dooleel mooy askan bi am nañu benn sonn, benn tay boo xamante ni am nañ ko ci njiitu réew mi. Ndax dafa am yenn discours yoo xamante ni, parce que wax nga ko léegi ni si biir kàddu, ñi faloon njiitu réew mi tey bu ñu demee bay taxaw naan njiitu réew mi doyal nañ, kon am na loo xamante séntu woon nañ ko ci moom te defu ko. Loolu mooy waral lu mel nii. Loolu nag li dooleel tey kàddu yi Ousmane Sonko ba heure bu waxee tey askan bi jóg ne dañ koy def, loolu bokk na ci li koy dooleel. Ndax nit bu doyalee leneen lu mu gis rek danaan baax na, dootul xool li nga xamante ni moo fi nekk, ndax danaan doyal naa ci lii, leneen lu ñëw rek baax na, ak lu ñëwee baax na, l'essentiel na ñëw. Foofu la ñuy toll léegi. Mooy waral des fois lii di am, donte ni mënul ñàkk ñoom seeni mbiri bopp li nga xamante ni comme ni nga ko waxee askan bi mën nañ ko bañ a xam, mën nañ koy def te ñu xam lu mund, maanaam lu tax ñoom ñu def loo leen ko, mën nañ ko bañ a xam. Mais en tout cas daal askan bi war nañuy xoolaat mbir bala ñu ciy dugg.
Bala ñu ciy tàbbi.
Voilà.
Kon daal su ma la déggee mooy askan wi war nañoo xoolaat mbir bala ñu ci daal di tàbbi, ndax dina sababit la ñuy jëfandikoo ñu mën ko xam seen kéemtalaay kattan. Waaye daal li labale daal mooy réew mi moom, xam naa ne jot na def taxaw seetlu. Taxaw seetlu bi nag mooy opposition yeeg ñi ne ci pouvoir bi, ndax it nguur moom yaakaar naa ni nit ku ñu def ko bëgg. Tey bu demee ba nar a jural sa réew leneen ak leneen ak leneen daan doy war, ndax it bu daan dañ daan def élection carte fal diw, carte wàcc diw, ñu dem ba léegi ñu dugal ci ay dimension yoo xam ne ni maanaam lépp xaj na ci. Li ci xaj bari na de.
Trop.
Fii laa ko waxee nag, waaye li xaj ci tëggum kibéer yi ci nii nii, maanaam li ci xaja bari sax nag. Xanaa dañ ñaan Yàlla rek lépp lu ci loraange suñ borom fanqal ñu ko.
Waaye li ci xaj ci ay problème wala lu mën a indi jàngoro wala lu mën a indi jafe-jafe moom maanaam bari na lool. Kon su ko defee rek ñu taaxeetul Seydina Ousmane, bu ñëwul ñu mën a yëkkati jotaay bi incha Allah rabbi, ndax xam na ni comme nit ñaa ngi waajal yeneen itte yu bokk ak yeneen ak yeneen. Su ko defee ñu daal di yëkkati tuuti rek, daal di bàyyi xel waa Bawol ñoom it incha Allah rabbi, daal di dikk ci li nga xam ne mooy jotaay bi incha Allah, sëñ Fallou. Acca Seydina Ousmane, Seydina Ousmane.
Waaw Cheikh Moustapha, mu mel ne ñoo ngi tëg ma ñaari Baye Fall, waaye mbooloo maa ngi bëriwul.
Ñaari Baye Fall ñoo desee ñoom it.
Waaw, ñoo ngi taxaw borom benn moto xam ne dañ koy tàll suñu micro, bu fekkee dana ko yëkkati kàddoom.
Acca.
Waaw, baax na def. Yaa ngi en direct Baol Média, concert bi nga xam ne moom Ousmane Sonko joxe, yow nag moo ko gis?
Waaw, li mu wax dañ koy def. Seydina Ousmane lépp loo xam ne wax nañu ko dañu koy def. Macky Sall dictateur la. Lii mu bëgg duñ ko def tey, duñ ko def ëllëg. Lii mu bëgg mënut a am tey, mënut a am ëllëg. Dañuy mën a bàyyi ñu marche pacifiquement, mënu ko ñu jëfante ko moom.
Acca Seydina Ousmane.
Seydina Ousmane li ñu digal loolu la ñuy def. Macky Sall na may nañu jàmm, na bàyyi liste Sonko bi jàll. Bu ko bàyyiwul mu jàll, coow ko indil ak i problème. Fii élection du fi am. Seydina Ousmane dem, Yewwi Askan Wi day dem, mënu ko. Élection du am fii.
Seydina Ousmane Sourang.
Loolu moo xew. Ñu waa Touba ñëpp ak waa Mbacké mobilisé nañ te tey jii suba lay raw, suba lay raw incha Allah rabbi.
Seydina Ousmane.
Bu fekkee am nga loo koy laaj rek, waaw.
Waaw, laajal ma kon ndax moom xam na tëgg bool yi wala tëgg kibéer ci ni ban conséquence moo ci am après.
Moom la ñu woteel, am yaakaar ci moom mu jël trahir ñu askan carrément, parce que démocratie bi ñu soxla woon ci réew mi, Macky Sall da ci trahir. Boo xoolal na dem, na dem, na dem, na dem, na dem. Macky Sall na fi jóg. Soxla dictateur la, dictateur la.
Ayca Seydina Ousmane.
Jërëjëf.
Seydina Ousmane Sourang.
Kon Cheikh Moustapha, yaakaar naa dégg nga mbooloo mi li nga xam ne nii. Te wax nañ ko, waaye kii moom am mutum la yor, am kum ci pate. Ñaari ki kii.
Xam nga ma ne Seydina Ousmane Sourang.
Waaw.
Dama bëggoon nga laaja man ñoom ndax ndigal li moo tax ñuy tëgg kibéeri ci nii, wala xam nañ après ban conséquence moo leen ci mën a fekk ñoom wala déet.
Ndax ndigal
Maanaam ndigal li tax ñuy fëgg kibéeri ci nii, ndax ñoom xalaat nañu ëllëg mën na leen benn problème am déet, wala ndigal li rek bëgg rek moo tax ñu def ko.
Waaw, soxna si, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Aha, dama laa bëggoon interview rek en direct Baol Média. Waaw, ñu gis ne yaa ngi yor ñaari kibéer cin yi ci doole, yaakaar naa su ma juumut mën naa sóor 5 kibéer cin de.
Est-ce que du kibéeru 7 kilos?
Waaw, yaa ngi en direct ci Baol Média.
Sonn nag ci njiital réew bi, sonal nañu, liggéeyal nañu, dund gi seer na, lépp seer na. Léegi bu njëkk dañoo soo liggéeyee di nga am, mais liggéey sax léegi taxul nga am. Dañoo sonn ci régime bi fi nekk, dañoo bëgg mu dégager, abal ñu, nañu abal, liggéeyal nañu, sonal nañu, barke Cheikh xam dañoo sonn.
Seydina Ousmane Sourang.
Plateau bi mi ngi laaj mu ne ndax jàpp ne Ousmane Sonko li mu dugal ne ëllëg mën nañoo jural moral.
Non, déedéet, man gisuma loolu, gisuma loolu. Man dama ko jàppe comme Thomas Sankara, man moom laa jàppe Ousmane Sonko, moom laa ko jàppe. Jàmbaari parti dëgg la, parce que koo xamante ne da nga nekk ci anam nekk ko ñaari salaamaaleykum lekkoo ko ci, yaakaar naa ne boo yoree réew mi da ngaa bëgg ñëpp tolloo. Man jàpp na Ousmane Sonko bu ñu ko tegee ci loxoom réew mi dana changé. Lii lépp nag Macky Sall la rek, du ma wax kenn baaraam ko, Macky Sall laay joxoñ loxoom, moom laay wax baaraam bi, moom laa koy def, ndax sama xol dafa fees. Ndax Macky Sall su fekkoonte ne bëggul lii am, danañu dimbali, may ñu li ñu bëgg ñu am ko, parce que lu toll ne parti bu toll ne Sonko nga ne ko doo bokk ci élection, kon loolu mooy taalum réew. Ñoo ngi koy xaar nag ba bu jàppee Sonko wala mu am lenn lu mu koy wax, ñoo ngi koy xaar. Ñun Pastef Mbacké, Awa Gueye Pastef Mbacké, man la maa jóge jigéen Mbacké fii, coordonnateur bi sama Ahmadou Lo ci sama rakk, kon daw ma ci dara nag, maa ko wax.
Waaw, est-ce que jàppoon ne Yewwi Askan bu leen bàyyi ñu dem lu mel ni dana am?
Du am, parce que lii la ci bëgg, la ci bëgg daal, parce que coow la bëgg, histoire la xam, moom la bëgg. Mais suñ la ñaanee na ne dañoo bëgg a manifesté wu, may nañu def ko jàmm, ñu bi ci jàmm, fekkee bëgg nga jàmm, mais bëggul jàmm, histoire ak ay moo tax muy def li muy def, parce que buñ ko mayee mën nañoo dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, mais bëggul jàmm. Li mu bëgg nag dañ ko ñu fekk ba mu jeex tàkk, lu mu wax ñu ñeer ko. Waaw, loolu rek la.
Cheikh Moustapha, am na bu fekkee am nga loo ko bëgg a laaj.
Waaw, moom kay ñëw na ci la ma posé une question, répondre na ko.
Waaw.
Aca kon bu ko defee nga xool keneen rek bala ñu yëkkati jotaay bi.
Naka nga jàngate mbooloo mi bëri gi xam ne bëri na ci rawatina ci tali bi?
Waaw, kontaan, ndaxte mbooloo kenn mënu koo luyee. Kon boo nee jógal ñu jóg rek, am na lu tax. Nit ñi sonn nañu, nit ñi tàyyi nañu, nit ñi dee nañ, nit ñi damm nañu. Parce que bu fekkente ne dañ la woon liggéey mooy tax nga am xaalis, nga dem ba liggéey fajalul too dara, kon mooma réew sooxe na, mooma réew métti na. Fuñ demee ba kilo ceeb bi jël 400 francs, litre wala bi jël 400, ñooñu xam nga ne woowu askan sonn nañu. Nga war a jox sa doom mu jàngi, war a def leneen ak leneen, nga jàng ba say diplôme génn, yow mënuloo réew mi tus. Xam nga ne mooma réew métti na, mooma réew sonn nañu.
Li nga gis Ousmane Sonko digle ko, est-ce que jàppoon na ci système bi mu wax ci la bokk?
Non, ci système bi man doo mën a sax ci la bokk, mais lii dafay bay waaram pour keneen ku fi toog xam ci ni ngay yore réew mi lan la. Bu njëkk rek lañ ci gis ay audio Macky Sall, Nañ ko fi mu ne buur nguur doo ko yore di buur di bummi. Loolu nag mu waxoon ne nit du ko yor di buur di bummi, tey moo ko dal tey. Tey buur di bummi ay nitam la àndal, ànd ak ay nitam bokk ci des kuy wax mu jox la may su xaalis nga ne miig sa gémmiñ dootoo wax. Ñun dañoo doxut ci yooyu, ñun dañoo bëgg réew mi ku nekk gis ci sa bopp, koo xam baa doole ba, koo xam ki amul, mais ñi am ñooy gën di am, ñi gën di ndool gën di nekk baa doole saa su nekk. Te loolu nag lañ bëgg mu jeex fi. Ousmane Sonko Thomas Sankara man laa ko jàppe, man xeexkat la, gëm na boppam te am na jom, am na fula ci li muy def, ñu ànd ak moom ndax dañoo bëgg gëm boppam, bëgg ko am jom.
Merci beaucoup.
Loolu lañ bëgg.
Merci beaucoup. Aha, kon Cheikh Moustapha, yaakaar naa dégg ngeen kàddu yi. Di fàttali nag ak guuma ñaari Baay Faal, ndax damaa romb bi dugg Ablaye Ndiaye, gis mbooloo mi bëri fi bëri koo xam ne nii macha Allah yéeme la, waaye nag dafa mel ni ñu ngi commencé dellu ndànk ndànk.
Waaw, xam naa nag ñu njëkkanteeg waxtu yi.
Mbedd mii may jàkkaar lool, yaakaar naa ne ku fi sànnoon dara day tàkk, ndax mbooloo mi bëri ko mbër li naan ko fi sànni mbatt bu tàkk. Li ma ci gën a yéem daal mooy xale yi génn gi ñuy génn ak ñeme télé bi nga xam ne ñeme nañ ko télé bi.
Aha, kon seen xam naa rapidement ñu dem bala ñoo jëli journal bi incha Allah rabi. Waaw.
Léegi xaaral ma interview kii rek, bu fekkee ne danaa nangoo wax.
Waaw, acca bu kii rek ñu daal di dem daal di toppi xibaar yi incha Allah.
Waaw, moom kon dafa mel dafay kon nañ leen bàyyi rek, bu ko defee ñuy waaj xibaar yi incha Allah.
Acca kon jërëjëf, cant ak ngërëm da ko ñeel moom Seydina Ousmane Sonko bi nga xam ne moo ñu doon toppal li nga xam ne moo di xibaar yi, muy li nga xam ne moom la Seydina Ousmane Sonko daal di santaane fii ci diwaanu Sénégal ak li ko wër ak biir réew ak biti réew. Kon su ko defee rek ñu bàyyi leen tuuti incha Allah, yaa na ko dañ leen dégtal li nga xam ne mooy xibaar yi fi tukkee incha Allah. Baax na, jërë ngeen jëf.